Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Démb ci élection biñ daan amal ngir daal di tànn ku war a daal di uutu kii di Ousmane Chimère Diouf ci bopp Union des magistrats ci réewu Sénégal, amoon na ay gis-gis yu waroo yu bàyyee ko woon ci kii di Ousmane Chimère Diouf ak kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice. Si li ni mel, kii di Ousmane Chimère Diouf dafa yëkkati woon ay kàddu daal di défendre magistrat wu Sénégal yi ci daal di wax que ne ñoom en tant que ay magistrat bañuñ ko daal di critiquer, waaye ne lu ñuy bañ moom mooy ay discours politiciens yi nga xam ne mën naa daal di décrédibiliser justice réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Ousmane Chimère Diouf daal dinay wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne benn député bu nekk ci réewu Sénégal amul maxaama daal di oolu akub magistrat ngir daal di koy déglu ci akub commission d'enquête parlementaire. Ginnaaw nag ba kookee di Ousmane Chimère Diouf yëkkatee kàddu yooyee, kii di Ousmane Diagne daal dina ko ciy déglu. Kii di Ousmane Diagne ne lu leer ba am moom mooy que ne ci at yu wees ci réewu Sénégal, justice su réewu Sénégal ay ŋàññ yu dul jeex ñoom ñoo bàyyeekoo ci askan wi daal di dal seen kaw. Te ne li ni mel lenn rek moom moo ko waral, te moom mooy askanu réewu Sénégal gisut boppam ci nu justice su réewu Sénégal di àttee. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy soññ kullu magistrat buy àtte mu daal di koy def te Yàlla rek a tax, daal di amal akub àtte bu tëddee njaaxaanaay. Ci élection boobee nag ñi daan amal ngir daal di tànn ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu kookee di Ousmane Chimère Diouf ci bopp Union des magistrats du Sénégal, ci ñett candidat yu gënoon a fës, kii di Mouhamadou Ndiaye Sarr mi nga xam ne moom moo nekkoon chargé de la communication ci UMS, moom moo jëloon troisième daal di am 58 voix. Keneen ku ci topp moom mooy Abdou Khadir Khassouf Diop mi nga xam ne moom moo nekkoon secrétaire général bu UMS, kookee moom moo jël deuxième ak 76 voix. Keneen ku ci topp du kenn ku dul Cheikh Ba mi nga xam ne moom moo jëloon raw gàddu gi daal di am 147 voix jëmale ko ci élection yooyee. Donc kii di Cheikh Ba moom moo daal di uutu Ousmane Chimère Diouf ci bopp kuréel googee ñu dippee Union des magistrats du Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki di Zahra Iyane Thiam di ancien ministre de la microfinance ci réewu Sénégal, ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko demee ca Turquie daal di fay amal aku partenariat gagnant-gagnant ci benn contrat bu mu daal di signé moom ak banque bi ñu dippee Turkish Exim Bank, te si li ni mel bépp sénégalais war cee bég, kii di Zahra Iyane Thiam daal dina ci am beneen gis-gis. Kii di Zahra Iyane Thiam ne lu leer ba am moom mooy que ne relation yu jaar ci diggante Accra ak Dakar, maanaam Turquie ak réewu Sénégal, ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, la relation yooyee gënoon a meññ, gënoon a baax, ndax ne ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, ay réalisation yu dul jeex nga doon gisal sa bopp ci réewu Sénégal te ñu doon bàyyeekoo ci Turquie, te ne partenariat bu baax moom moo ko sababoon. Lu sabab nag kii di Zahra Iyane Thiam mi nga xam ne moom ci wàllu boppam dafa daal di bàyyi président Macky Sall dem fekk ji Amadou Ba, te ba muy amal li ni mel dafa ŋàññoon kii di président Macky Sall, daal di xamal sénégalais yi que ne président Macky Sall dafa jiital Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn ba noppi di ko doon faqastal. Di nga daal di gis que ne kookee di Zahra Iyane Thiam jalousie rek moom moo ko daal di jàpp, mënta daal di supporter premier ministre bii di Ousmane Sonko muy andil ay ndam réewu Sénégal, te li ni mel rek moom moo sabab muy comparer président Macky Sall mi nga xam ne moom ci wàllu boppam daa gis ay défaut ba daal di koy dog ak président Ousmane Sonko. Ginnaaw li ni mel, kii di Mamadou Hamidou Dème, ñu gën koo xam ci Juge Dème, ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee daal di xamal sénégalais yi que ne buñ ko tegee ci yoon ci réewu Sénégal akub fonctionnaire mënta daal di nekk akub milliardaire, kii di Juge Dème daal dina koy tontu jëmale ko ci li ni mel. Kii di Juge Dème ne lu leer ba am moom mooy que ne discours boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko teniroon ak taxawaayam jëmale ko ci fonctionnaire milliardaires yi ci réewu Sénégal xaajul bay méngoo, te ne luy firndeel kàddu yooyee mu daal di yëkkati moom mooy que ne en 2013 Waa régime président Macky Sall dañoo épinglé woon fonctionnaire milliardaire bi ñu dippee Tahibou Ndiaye, daal di koy toppee enrichissement illicite. Ne ci jamono joojee nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci opposition bi la nekkoon, ne daa taxawoon temm di doon xamal Sénégalais yi que ne kookee di Tahibou Ndiaye di aku fonctionnaire milliardaire, bépp xaalis bu mu daal di am moom moo ko daal di ñaqal boppam. Te ne ci cooloolee sax kookee di Tahibou Ndiaye après daa daal di amal akub médiation moom ak waa régime président Macky Sall ba daal di leen di fay ay milliards, te ne loolee moom moo sababoon ñu daal di koy mujjee bàyyi. Waaye nee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko taxawaay boobee mu amoon ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi, ginnaaw bañ ko tabee mu daal di nekk ci boppu réew mi, beneen taxawaay la daal di amal. Ndax ne kookee dégg nañ ko mu yëkkati ay kàddu di wax ka ne ci réewu Sénégal akub fonctionnaire mënu fee daal di nekk milliardaire. Nee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko lu mu def akub contradiction la, ndax ne ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, fonctionnaire mënoon naa nekk akub milliardaire, waaye ñoom bañ jotee bopp réew mi fonctionnaire mënut fee nekk milliardaire. Ginnaaw li ni mel, kii di Waly Diouf Bodiang di directeur général bu port autonome bu Dakar, ginnaaw ba kii di Barthélémy Dias lëkkaloo waatee moom ak Thierno Bocoum daal di affiché wu, ñoom ak Tahirou Sarr daal di affiché wu, ñoom ak Théodore Monteil daal di affiché wu ak ñu bokkoon ci parti bii di APR, ba noppi daal di fësal ay kàddu daal di wax que ne léegi opposition bi dëggantaan soog naa judd ci réewu Sénégal. Kii di Waly Diouf Bodiang daal dina leen si tontu. Kii di Waly Diouf Bodiang ne suba suba buñ fi amalaatoon ay élection nationale ci réewu Sénégal, ne opposition bi kenn ci ñoom mënta am lu tolloog 2% ci élection yooyee ñu nama daal di amalaat ci réewu Sénégal, ndax ne ba tey parti bi di Pastef ñoom ñoo yor majorité écrasante bi ci réewu Sénégal. Kàddu yooyee kii di Waly Diouf Bodiang daal di yëkkati nag lu xel mën a nangu la, ndax kii di Barthélémy Dias ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réewu Sénégal, moom ci wàllu boppam moo lëkkaloo woon nag kookee di Thierno Bocoum, daal di lëkkaloog Bougane Gueye Dany, daal di lëkkaloog Anta Babacar Ngom, Déthié Fall ak Khalifa Sall, te li ni mel teewul woon ci élection yooyee ñu téye woon leen daal di leen di laminer. Ginnaaw ba élection yooyee weesoo nag, comme nu ko kookee di Barthélémy Dias tàmmee di amalee ci réewu Sénégal, moo ngi nasaat beneen coalition boo xam ne lu leer ba am moom mooy que ne coalition Sàmm Sa Kàddu moom moo ko daal di ëpp doole. Ndax ci coalition bu bees bi nga xam ne kookee di Barthélémy Dias moo ngi koy nam ma sampaat ci réewu Sénégal, daa am ñum ci daal di ñàkk, am ci ñum ci daal di gañe. Te lu leer ba am moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias du bokkat ak Khalifa Sall ci coalition boobee, waaye tamit du ko fa daal di bokk ak Anta Babacar Ngom mi nga xam ne léegi muus na, moo ngi jël distance am par rapport ak politiciens yi nga xam ne seen tur moo fi des, waaye politiquement daal dina ñuy dee ba noppi. Te Anta Babacar Ngom rek moom moo ëpp doole kii di Tahirou Sarr, Théodore Monteil ak Barthélémy Dias ci wàllu boppam mi nga xam ne moom moo na ma jiitewaat coalition boobee ne ngir pour daal di jàmmaarloog régime bu bees bu fi daal di nekk. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.